Ñaareel bi nag mooy lépp lu ñu digle nga def ko te Yàlla tax, waaye nag kooku moom am na jàppandal. La ñu digle boo ca defee la nga man ba Yàlla xam ne yow mii la nga mën lépp def nga ko rek, sa jaan daldi wàcc. Mu ne nag ku saxal lii, lu ñu tere nga bàyyi ko, lu ñu digle soo mënee lépp def, soo mënul lépp def la nga mën ba Yàlla xam ne def nga la nga mën, Yàlla dal lay fegal jëpp lor ju bàyyikoo ci waroom doole yi ñeme Yàlla, nit ki buur yi àdduna yi ñeme Yàlla yi. Laakin namal awwalu, waaye nag aji jëkk ja asqalu moo gën a diis la daaman fa ña nga xam ne amanu gëm nañu, wala zamu te ñu taqoo at tajalluda góor-góorlu. Mu ne waaye nag seetlu nañu ne bàyyi lañu tere moo gën a jafe lool, gën a diis lool. Dafa mel ne nit buñ ko teree dara dañ ko cay xabtal, mel ne ni sax dana am loo xam ne buñ ko ko terewutoon du ko jege, waaye nag tere gañ ko tere day mel ne bakkanam day waaxu rek jëm ca. Moo tax mu ne ña gëm tey góorgóorlu xam nañu ne bàyyi lañu tere moo gën a jafe lool def lañu digle. Moo tax sax ñi nga xamee ne ñoo dem ba amub cër ci seen boroom, li ëpp ci lañuy gën a yittewoo mooy rek bàyyi lépp lu ñu tere ak bañ a geestu dara lu bokkut ak Yàlla. Nga xam ne boo leen dee gis nii ci zahir mën naa am duñu baril julleeg woor ak jëfi zahir yi, ndax ñoom sàmmoonteeg tere yi ak sàmmoonteeg seen xol ba du jàdd jëm fenn fu may ci Yàlla, loolu la ñuy ëpp yittewoo. Ñi door a jóg nag ñoom jëfe ndigal la ñuy ëpp barile, mel ne di woor bëccëg bi, di julli guddi gi ak yu bare bari ci yañ mën ci def lu baax. Wa fi kalaamil Mustafa, nekk na ci waxi kañu tànn, salla yal na dolli tedd nga xalaahu ci moom, fil aali ci ñoñ ña, wa sax bi ak saxaaba ya, ëllësi Yàlla mi nga xam ne abada feeñal na xulaahu ay kaweem. Nekk na ca lafzul muhaajiri baatub al muhaajir ila tamaami ba ca mat ga. Fajtanib na nga moytu assu'a lépp lu bon, bila ilmaamin ci ludul ak wàcc, maanaam ci ludul di fa xand di fa jege daal. Wa hakaza niki ni lafzul mujahidi baatub al mujahid warada rot na anhu bàyyi ko ci yonent bi, alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom, min ilahin tukkee ci ab buur, in farada bopp wéet na, xayru salaatin ngën ji dolli teral, wa salaamin ak dolli wóolu abadan faaw, fii xisbihi ci biir kuréelam ba, wa man ak képp koo xam ne xabada jaamu na Yàlla bi xaqin ci dëgg. Li mu ne bàyyi lañu tere moo gën a jafe, da cay joxe tegtal. Mu ne yonent bi nee na woon al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, wal muhaajiru man hajara ma nahal laahu anhu. Jullit dëgg dëgg mooy jullit ba nga xam ne ay mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Ca dëgg-dëgg ka gàddaay mooy ka gàddaay la Yàlla aaye, dem sanc ci la Yàlla digle. Ba tey am na beneen yaxu addis boo xam ne nee na daa wax ne al mujahidu man jahada nafsa, aj jihaad dëgg-dëgg mooy ka nga xam ne moo bëreeg bakkanam ba Teg ko ci dëgg, bañ koo bàyyi ca la ko neex. Loolu lépp tegtal la ci ne bàyyi lañu tere moo gën a jafe def lañu digle, te itam lu mata yittewoo la lool. Dafa julli nag ci yonante bi wax wax jooju, ñaanal ko Yàlla dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm, mook mboolem kuréelam ba ak képp ku doon jéem a jaamu Yàlla tey xañtu seenu yoon, bëgg aw fañu awoon. Parce li ab dog la fi tawbati ci tuub. Day njëkk a tudd tuub, ndax kuy sóobu yoonu Yàlla day njëkk a tuub, bàyyi lépp lu mu nekkoon te Yàlla gërëmu ko, fas yéene dogu nag ci rafetal, sax ci la Yàlla gërëm. Fa tawbatul insaani, tuubuk nit, fawran ci lu gaaw, wajabat war na, nadaamatan ngir réccu, xalaa zunubin ci ay bàkkaar, xajabat yoo xam ne yiiroon na ko, yiiroon na ko mooy teexoon na ko ma nekk boroomam. Aysu xasaa fa mu moye, min qabli ilmaamil ada ci njëkk wàccuk lorja, fa innaha naka tuub ga laysat bi tawbatin doonatul ak tuub, nekkatul ak tuub, mbaa nga ne laysat déet moom bi tawbatin mu di ak tuub idan boobee. Fa tuub na nga tuub li rabbika jëm ci sa boroom al ali bi aji kawe, xawfal maqaami ngir ragal taxawaay ba bu ëllëgee, wala tuwaxirha te bul ko yeexe moom tuub ga, li ilmaamin tiqaamin ba ci wàccuk fayantoog Yàlla. Fa innaha naka moom na is ci waxtu woowee laatan famu du jariñ, wa intaqa ndeem dana tàbbi min xablihi ci ak jëkkam, fa tan famu kon dana jariñ. Mu ne nit ñàkk jàdd jafe na ca, appante rek moo ci nekk, waaye daanaka jaam bu ne am na lu mu war a tuub. Kon nag nit war na gaaw a tuub di dellu ci boroomam. Bu yëgee ci boppam ay bàkkaar nag moom daa dal di war a gaaw fi saasa tuub bala ko Yàlla mere di fayantoo ci moom, mbaa muy wowal xolam ba nga xamee ne xol ba di jëmati ci tuub. Su gaawee tuub rek Yàlla jéggal ko, nangul ko, mu mel ne mësta jàdd, ndax attaibu mina dambi kaman la damba la. Waaye nag bu yeexee tuub ga ba cër ba mu daa moye Yàlla mënatu caa moyeti, am na ñu ne kon bu tuubee itam Yàlla du nangooti tuubam, ndax kon ñàkk pexe la waaye du ak bàyyi bàkkaar ba. Waaye nag teewul nee nañ wax ji gën a wóor mooy bu Yàlla xamee ci xolam ni moom mii kat rëccu na, te tey jii bu ko Yàlla delloo woon cër booba it du ko tax a dellu ci mooy, kon Yàlla jéggal ko nangul ko tuub ga. Waaye daal nit moom nay gaaw a tuub rek saa yu jàddee, ndax xeeti gàllankoor yi bañ koo dal. Tuub daal moom dee ko gaawee foo toll rek te bañ koo yeexe ba merum Yàlla di wàcc ci sa kaw, mbaa muy dema dem ba wowal sa xol ba doo bëgg a jëmati ci tuub. Bil i'tiraafi ci ak tudd bàkkaar, wan nadaamati ak réccu, maxa tadarruhin ànd ak toroxlu li waahidin jëm ci kenn, xadd xamaxa kok not na noon ya, fii xaali ruxsatin ci waxtu yolam mooy ak jàppandi, wala nga ne ci mbirum ak jàppandi, aw idtiraarin wala ak loru, bila tawaanin ci ludul ak yeex, wa bila israarin ak ci ludul ak noor ci bàkkaar, ma jasmihi ànd ak dogoom ga, fi adamil xawdi ci ñàkk dellu ga, ila xisyaani rabbihi jëm ci mooy boroomam ba, ëllës yi ba nga xam ne yooti dana joxe al ilaa xéewal. Daa wax nañuy tuube, mu ne jaam bi bu jàddee Tooñ boppam def lu Yàlla gërëmut te nangu ne moo tooñ boppam, rëccu la mu weesu, dogu ci bañ caa dellooti mukk mukk. Ak lu mën di am nag, moo xam daa toll ci ak jàppandi wala ak jafe, ak mu toll ci yaatu mbaa ak xat, fu mën toll daal na daal di gaaw rek rafetal tuub googu, bu mu ca yeexee dara. Na moytoo nag sëgg ci bàkkaar yi di wéy rek, ndax loolu day waral mujj gu ñaaw. Na dogu rek ci daal di bàyyi bàkkaar ba te bañ caa dellooti mukk mukk, bañ a dellooti ci dara loo xam ne lu Yàlla gërëmul la. Loolu mooy dëgg-dëgg tuub, nga xam ne su fekkoon ni bàkkaar ba dana ko def ci bis bi ay yooni yoon, waaye saa yu defee bàkkaar ba rek daldi rëccu dogu ci bàyyi ko dellu ci boroomam, nga xam ne kon Yàlla jéggal na ko. Bum ñaaw njort, na rafet njort ci ne Yàlla mën na koo baaxe ba mu sori bàkkaar boobee, du ko defati mukk mukk. Bum ne rek sama bakkan xës na ma gañe ci bàkkaar sàngam, loolu pexem saytaane la. Faslu li ab dog la fi dikri maratibi tawbati, ci tudd darajay tuub. Tuub dafa def ay daraja, maanaam ay degré, moom lay bëgg a wax. Fa xaddoo lim nañu sabaxatan juróom-ñaar minal maratibi ci ay daraja li tawbati ñeel tuub. Tudra yooyu def na leen xam la dal makaati bi fa mbind ya wala fa jàngukaay ya, ndax maktab yi muy firee bureau dañ ko daan wax itam jublu ci jàngukaay yooyu nga xam ne ñoo xewoon, waaye ba tey nag mën naa firi yee ñu bind. Daa wax ne tuub am na juróom-ñaari degré yoo xam ne ñi jàng ak jàngale ko bind ak a taalif xam nañ ko te ñoo koy wàññi ci seeni téere, rawante na boo demee ci xóotul xuluub andi na ko ca. Tawbatu kaafirin, tuubuk ab yéefar, minal kufri ca kéefar ga, ashadiidi ga di aji tar, bi idni rabbihi ci nammeelug boroomam mbaa ci ndigalul boroomam, ila diini jëm ca diine ja, assadiidi ja di aji jub. Bu njëkk bi mooy ki nga xam ne daa weddi woon Yàlla, mu tuub nag gëm ci xolam, seere baati seere yi te mooy laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Yéefar moom loolu moo di ak tuubam, wéetal Yàlla ci xolam te seere wéetal ga ci làmmiñam. Wa tawbatul muxlisi, ak tuubuk aji sellal ja, min kabairin ci ay bakkaar yu mag. Koo xam ne gëm na Yàlla ba wéetal ko, bu dogoo ci bàyyi mboolem xeeti bakkaar yu mag yi, bañ caa jege dara dara dara, kon dal nay sellal ak gëmam. Loolu tegtal la ci ak gëmam gu sell, ndax gëm moom la muy laaj mooy bàyyi la Yàlla bëggut, rawante na bakkaar yu mag yi. Wa tawbatul xudooli, ak tuubub way maandu ya, min zaxairin ci ay bakkaar yu ndaw. Ki gëm Yàlla bu weesoo tuub bakkaar yu mag yi àgg ci di moytu bakkaar yu ndaw yi, nga xam day mujj farloo farlu ba nga xamee ne lu bakkaar tuuti tuuti moom day rëy fi moom lool ba àgg ci lool lool. Ku mel noonu aji maandu la, te tuubam googu tuubu ku maandu dañ koy tuddee, moom la ñu tuddee tawbatul odool. Wa tawbatul aabidi, ak tuubuk aji jaamu ja, jil xayraati kay boroomi yiw, mimmaa ca la nga xam ne yesu oo dana ko naqari, minal xasraati ci.
Ci xeeti fakkastalu. Fakkastalu mooy lu yellut, lu ñu taamuwut. Bu weesoo nag moytu bàkkaar yu ndaw yi ba àgg ci xolam ci boppam, jeng nga muy jeng jëm ci bàkkaar bu ndaw mbaa mu di ko geesu, di yittewoo loole Yàlla taamuwut. Ba àggee ci loolu diis ko lool, nga xam ne xolam rek jeng nga muy jeng jëm ca loola, fonkum fonk Yàlla ak rëy gu wàllu Yàlla rëy ci moom tax na xolam jeng nga muy jeng rek jëm ci luy nuru bàkkaar bu ndaw, da koy dàq fu mu toll di bëreeg moom. Ku mel noonu jaamukatub Yàlla la, te tuubam googee moom la ñu tudde tawbatul xubbaadi, tuubub jaamukati Yàlla yi. Wa tawbatu saaliki ak tuubug aji soobu ja, lil tifaatin ngir geestu, min ilalil qalbi ci rag-raggi xol, wala nga ne ci raggi xol rek, wa min aafaatin ak ci ay gàkk. Su àggee nag ci di moytu ci xolam yaakaar menn mbindeef wala ragal menn mbindeef, nga xam ne jéem mbir mu ne Yàlla rekk la cay gis, di moytoo gis menn mbindeef ci dara, ba mel ni sax daal gis menn mbindeef ci dara ak bokkaale la koy jàppe. Ku àgg foofu nga xam ne mboolem rag-rag gi xol yi mel noonu, xeeti gàkk yooyu nga xam ne mën naa woyof ci ñenn ñi, moom day dis ci moom lool, mu di ko tuuba ka jégglu. Ci dëgg-dëgg saalik la, maanaam ku dëggu la ci soobu gëm soobu yoonu Yàlla ak wan gam wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla. Kooku nag kon tuubam googu moo tudd tawbatu saalik. Wa tawbatul wari'i ak tuubuk aji sàmm ja, fil jihaati ci wàll ya, mimma ci la nga xam ne yes uxoo dana ko naqari, mina shubhaati ci ay xeeti lënt. Bu àggee nag ci di xisaab boppam, nga xam ne lu toll ne xefa xippi sax bëggut mu wéy rek noonu cig neen. Buñ mësaa wax ak sàmm alwaraxu ci fañ daan tudde lu lew ak lu lewut, dañ ci daan jublu moytu lépp lu lënt ndax ragal a dugg ca la araam. Fii nag moom daa weesu loolu. Fii moom dañoo jublu ne ak dundam lu ca dara tuuti tuuti, doonte lu toll ne ak noola, bàyyi ca dara muy jàll, da koy moytu lool, mu diis ci moom lool. Loolu fii moo fi dig sàmm. Wa tawbatul mushaahidiina tuubub way jàkkaarloo ña, tajri dana daw, min xafalaatil qalbi ci sàggan sàggani xol, xaw fa zajrin ngir ragal ak jàjj. Su àggee nag ci dogu ci féeteeg boroomam, gisatul lu may taarub boroomam bi, fàtte na lépp lépp lu may Yàlla, amatul benn noflaay, ndax lépp lu nuru ab noflaay mbaa dal mbaa gees lu bokkut Yàlla, mujj na jàppe ko muy aw ñaawteef wu rëy rëy. Ku àgg foofu moom la ñuy wooye almushahidu, aji jàkkaarloog Yàlla, maanaam ki bàyyi xel boroomam lépp di boroomam ba nga xamee ne du teewlu lu may boroomam akuk màggam. Kooku na day àgg ci xeeti kumpa yi nga xam ne ko daan dégg rek noonu te daayus ko gis, moom Yàlla dana ko di may mu di ko gis. Ku àgg foofu nag nga xam ne jàkkaarloo gim jàkkaarloo taarub Yàlla bi tax na mu fàtte lépp lu dul Yàlla, Fàtte luy nuru ab nooflaay, lu dara tuuti tuuti ci nooflaay mbaa dal ci lu dul Yàlla, mu jàppe ko bàkkaar bu rëy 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 ci wàllu boppam, ndax rek rëy gu Yàlla rëy fi moom ak saxoo gum ko saxoo teewlu. Ku mel noonu la muy tuub ci la xolam di rëcc teewlu ga lum tuuti tuuti mu di ko tuub ndax ragal Yàlla jàjj ko, ndax kenn ku ne na nga gën a jege pay ba rek noonu lañ lay gaaw a jàppe luy nuru ñàkki teggiin, du la ca baal dara dara lum tuuti tuuti. Ku mel noonu ak tuubam moom la ñuy wax tawbatul mushahidin. Kon ñooñu mooy jaam ña Yàlla jegeel boppam, def leen ñu di dëgg-dëggi ay jaamam. Wa baadir na nga gaawe ak tawbata tuub ga, wal tamis te nga sàkku arushda jub ga, min qabli xalqi baabihaa njëkk tëj buntam ba. Yaa multamisan yow aji sàkku, fexeel ba foo tollu di tuub te di ko gaawe bañ koo yeexe, te sàkku ci Yàlla sa boroom mu jubal la. Na nga moytoo yeex nag ba Yàlla tëj buntub tuub sa digganteeg moom, te loolu mën naa am mu àgg ci jéppi la jéppi goo xam ne du jëmalee ci sa xol ci tuub. Kon fexeel bay gaaw a tuub ndax Yàlla jéggal la la nga weesu woon lépp set, nga daal di mëneeg sa boroom. Wadaa bàyyil xanka ci sa bopp, mooy bi ñuy firee xanka walis yow, but an ak yeex maxat takkasuli ànd ak tayel tayelu, waxsil te nga fóot dana sal israari terub nuur ga ci bàkkaar bi sidxi ci dëggu ca tuub ga. Fal haaliku aji alkuja ashaqi yi aji texee di jiddan lool, man mooy ka nga xam ne xaraja génn na min haadihi dunya bàyyi ko ci jële àdduna bi zambin ànd ak bàkkaar wa xarajin ak bàkkaar ba tey, min qabli tawbatin njëkk tuub nasooxin guddi ab sellaa kon li xal yi jëm ci Yàlla mi aji kawe. Subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom, rabban mbir mu muy buur, li kursi yin ñeel kursi yu xaliyan bu di aji kawe. Maanaam boo ko delloo ci rabban kon cosaan la xaliyan lay doon, waaye nag xali mooy nekk ci way wi. Dalaa digaloon daldi gaaw a tuub aw ca yoonu jubwa bala ñoo tëj buntub tuub, mbaa ngay dem ba am gàllankoor boo xam ne tuub ga du yombati. Mu tekki ne na ngay moytu di yeexamtaloo ka tayal tayal lu ci tuub gi. Luy nuru terub bàkkaar dee ko jéema fóote ak dëggu ci tuub, sellal rek daldi set wecc. Mu ne nag ki alku dëgg-dëgg te texee di dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne dafa sàggan ba génn ci àdduna si yóbbaale bàkkaar. Ku gëm Yàlla daal war naa góorgóorlu ba balaa deex a dikk rek mu tuub tuub gu sell ba bu dee wuy ci boroomam fekk mu set ci bàkkaar. Waaye daal ka alku te alku mooy ki nga xamee ne dafa sàggan lool ba muy génn àdduna yóbbaale bàkkaar, fekkutoon mu tuub tuub gu sell dellu ca boroomam. Kooku daal mu alku lool moo texee di lool. Nu dellu fàttaliwaat ne am na baat yoo xam ne niñ koy jàngee ci way wi du bokk ak ñi ngay gis ñu binde ko ni. Lu mel ne mu ne yaamul tamisan yow aji sàkku, te fekk na yaamul tamis moo fi nekk. Mbaa mu ne li ilmaamin tiqaamin, fekk na li ilmaamin tiqaam rek moo fi nekk. Ak lu mel ne rabban li kursiyin, mu ne xaliyan kuy aji kawe, mu dellu ci rabban. Lu mel noonu daa am baat yoo xam ne way waa tax ñu maas ko loola. Ki firi nag bu dee jàng benn benn dana faral di jànge Benn baat bu ne na mu war na doon bu fekkoon ni nekkul ci way, nga xam ne kon bu mu tax ngay jàng defe ne ki doon firi da ko seetlu wutoon mbaa borom téere ba daa juum, na xam ne lii rek mooy sabab si.
Faslu li ab dog la fil kabaayiri ci bàkkaar yu màgg yi. Kabaayirul xaasiina bàkkaari way moy ña, wala bàkkaar yu rëy yi way moy ña. Badat feeñ nañu xisriina mbir mu ñu 20 xam man jële ci ñi nga xam ne nuqooluhum seeni toxal saxiixatun aj wér lañu, xadat teggindee nañu. Ne bàkkaar yu mag yi buñ ko dee wàññi dana mat 20 ci ñi nga xam ne moom la ko ñenn ñi xam andee te jële ko ci ñu wér wér. Xujbun aaw te mooy gis boppam, wa kibrun ak rëy, xasadun ak kañaan, maxariya ànd ak ngistal, muxtasatun luñ jagleel lañu bil xal bi ci xol. Daala mbir mu ñuy ñeent fadriyel na nga xam. Ba ñu ne bàkkaar yu mag yi war nañoo mat 20, mu ne am na ci yent yoo xam ne moom ci xol la aju. Bi ci njëkk a tudd mooy gis boppam, maanaam naw xam-xamam mbaa jëfam, loolu bàkkaar bu rëy la. Ba ca topp mooy rëy. Rëy jàpp ne am na daraja, keneen am na daraja, waaye moom moo ko ëppale daraja. Rëy boobu nag moom day loo xam ne Yàllaa ko jagoo te di lu jafe mucc. Li fekk jaam bi jàpp na ne tane na kenn ci jaam Yàlla yi rek, am na kenn kum gën ci li Yàlla sàkk rek, su boobaa dal nay am dara ci rëy. Ñetteel bi mooy kañaan. Kañaan nag mooy ñàkk yéene xéewal ka ko Yàlla defal, moo xam day xéewalu àdduna, moo xam day xéewalu alaaxira, mu ñàkk koo yéene kooko, bu ca boolee waxe ko mbaa jëfe ko mu doon bakkaar bu rëy rëy. Bu fekkee yéenewu ko ci xolam nag, waaye bu sañoon sax yéene ko ko, da ko mënta génn ci xolam rek, waaye bu sañoon sax yéene ko ko te waxewu ko jëfewu ko itam, kon kenn du ko ca topp dara. Ngistal nag mooy jëf joo xam ne jëf yi alaaxira la, jaam bi def ko te Yàlla yi kese kese taxut. Jëpp jëf joo xam ne jëf yi alaaxira la, jaam bi di ko jëf, dañuy seet bu fekkee ne Yàlla yi kese tax, loolu mooy ak sellal te mooy tax Yàlla nangu ko. Waaye nag bu fekkee lu bokkute Yàlla rax na ci rek, kon ak ñàkk sell dugg na, te loolu mën naa tax Yàlla du ko nangu, far ko ca bindal bàkkaar sax. Wal qatlu rey ga xussa jagleeleef na ko bi yadee ni ci yaari loxo ya, mis lu sarixati kem càcc. Ushkur santal ëllës yu buur bi nga xam ne kafaaka fegal na la alfasaqata saay saay sa. Alfasaqata jamhu faasiq la. Mu ne am na ñaari bakkaar yu mag a mag yoo xam ne ci yaari loxo yi la aju, nga xam loxo leen di def, te mooy rey bakkan ak sàcc. Rey bakkan ak sàcc yooyu yaar lu ci nekk bakkaar bu rëy la te loxo koy def. Waxiibatun jëw, namimatun ak rambaaj, ak lu riba ak lekk riba, xussat jagleleef na leen bi fa min ci gimiñ. Mis lu xamrin kem sàngara suri ba sos naaneef na ko. Ka akli amwaal yatiimi niki lekk alali jirim ya.
Wal yamini ak ngiñ la, ay li mu ci namm alxamoosi la dib muralekat ca bàkkaar. Daañ koy firee nag alxamoosi la dib muralekat ci sawara, waaye day def bàkkaar lu mu rëy rëy moom ndegam du bokkaale rek mënees na koo jéggale. Wax yi ñoom xaawun juróom-ñett lañu, laa amiinu déet may fen.
Shahaadatu zuuri ak seere neen. Waqad vul muxsanaati xas jigéen ña ñu fegul nag. Taaminatul kabaayiri mooy ak juróom-ñetteeli bakkaar yu mag ya, al mustahjanaate duñ juunlu.
Daa waxoon ne làmmiñ moom daa bari bakkaar yu mag yu ci aju. Mu njëkkoon a tudd ca wewee jëw ak rambaaj ak lekk riba ak naan sàngara. Fii nag mu njëkk ci wey yi lekk alali jirim mu juróom, ak lii loo xam ne
Wóor na kon du dëgg mbaa da koy sikki sàkk dong di ko xel yaa rek daal ñeme Yàlla waat ko ci Yàlla gi lu mel noonu dafa diis lool. Moo tax moom it bakkaar bu mag la te gémmiñ moo koy def. Mooy juróom benn. Seere neen mooy juróom ñaareel bi, mooy seere loo xam ne wóoru ko, donte sax bañ ko seetee far na dëppoog la amit, waaye ba mu koy seere moom wóoru ko ne noonu la, rawante na mu tey ko seere lu bokkut ak la am, kooku bakkaar bu mag la bu aju ci gémmiñ. Jigéen joo xam ne xamaluñ ko yenn tànk caaxaan yuñ ko war a tuumaale, mu di ko tuumaal ci mbirum njaaloo ak lu ko nuru, kooku nag mooy juróom-ñetteel bi ci bakkaar yu mag yi nga xamee ne ñoo aju ci gémmiñ. Zinan njaaloo jigéen joo xam ne xamaluñ ko yenn tànk caaxaan yuñ ko war a tuumaale, mu di ko tuumaal ci mbirum njaaloo ak lu ko nuru, kooku nag mooy juróom-ñetteel bi ci bakkaar yu mag yi nga xamee ne ñoo aju ci gémmiñ. Zinan njaaloo liwaatun ak jëf-jëfi waa Loot, xussaa jagleeleef na leen ñoom ñaar bi foroo jihim ci seeni pay faqat dong, fa man maa la ku jeng ilayhima jëm ci yooyu yaar saqata mu daanu. Sawukaay boo ci boolee buntu suuf bi mën nga ne am na ñaari bakkaar yu mag yu ci aju. Bu dee njaaloo gi moom day aju ci sawukaay rek, muy bu góor wala muy bu jigéen. Jëf gi jëfi Lóot nag moom waa Lóot aw nit la ñoo xam ne góor daan fekk moroomum góoram mu jël ab sawukaayam def ko ci buntu suuf ba. Loolu mooy jëf-jëfi waa Lóot, muy jëf ji ñaaw a ñaaw. Xam ne kon yooyu yaar moom yaari bakkaar yu mag la yu aju ci buntu sawukaay bi ak buntu suuf ba. Mu ne nag dañuy yaar yu bon a bon yoo xam ne ku leen def rek boo tuut daanu faw te doo jógati, war ngaa tuub daal tuub gu sell ndax nga am njëggal delluwaat ci yoon wa. Fa haadihi yile yowoon 16 minal kabaa'iri ci bakkaar yu mag yi, daxaa na nga leen bàyyi. Famaama déet la nga xam ne beex taxoo jaay nga ko, boo jàngee beex taxoo bi baa irin muy aji lambo. Mu ne lii de boo ko waññee ba tàmbalee wax ak léegi bakkaar yu mag yi dana war a tolloo 16. Yooyu yëpp nag na nga leen moytu, boo leen moytoo rek lépp loo jaay sa boroom mu jënd ko dara du ca lambo. Bu doon nag famaama déet la nga xam ne bii atuxoo jaay naa ko man, kon day lum daaneel way wi wax ne moom lam doon jaayanteeg boroom moom dara lambu ca. Falaa tamit bul jeng ilaa layaadin jëm ci dara min xaa ci ñoom. Wa jumlatul asraari te mboolem secret yi sun xaa na nga leen ñoŋal fii ko ci sa biir. Dafa wax ne bakkaar yu mag yi mu wax bul ci jege dara, fexeel ba sa biir sell sa bitti sell, lépp rek dara lu Yàlla gërëmut bañ ca am. Amal lët yi ndaal bakkaar yu mag ya nga xam ne xamat matale nañu jamihal jismi mboolem yaram wa, fa arbaxun yent lañu. Xaawil na nga sàkku ajal xismin gën jaa rëy ab cër. Xuquuqu waalidayni mooy dog ñaari waajur. Wal firaaru ak daw ga min zaxfi man ci mës-mësim ña nga xam ne jumlatuhum seen mbooloo shiraarun ay kees lañu. Taalisuha aj ñetteel seen ifsaadu maalil muslimi mooy yàq alali ab jullit. Raabihuha aj ñeenteel seen tarku salaati mooy bàyyi julli faalam na nga xam. Dafa am yenti bàkkaar yu mag yoo xam ne di su ko moomale benn cër bàyyi beneen, su ko jëmm ji defee ñu xam ne rek def na bàkkaar bu rëy rëy. Ñàkk sàmmoonteeg àqi waajur bàkkaar bu mag la boo xam ne ku ko def ñu xam ne def na ko rek, waaye duñ ko moomale benn cër. Jullit ñi buñ dee xeex ak yéefar yi te yéefar yi ëpp ñu leen ñaar ca, kon jullit ñi kenn du ci sañ a daw, ku ci daw da nga def bàkkaar bu rëy rëy. Waaye nag bu leen yéefar yi ëppee ñaar ca moom ku ca daw itam du tax nga am bàkkaar. Ñetteel bi mooy yàq alali jàmbur. Ab jullit nga yàq alalam te tey ko, loolu bàkkaar bu rëy rëy la. Ne boo yàq alal jàmbur te teyoo ko moom bu la baalee rek dal nay jeex. Bu fekkee baalu la nag bu dee ci yoon faaw da nga koy fay, ndax alali jàmbur moom duñ ci seet tey ak ñàkk tey, fay rek bu la kooku baalut. Waaye lay tax nag mu doon bàkkaar bu mag nag mooy mu tey ko yàq alali jullit boobee.
Bi ko ñeenteel nag mooy bàyyi ak julli ci julli farata yi, bañ koo julli ba waxtoo jàll ci loo xam ne moo ko tey mënoon na koo julli, fàttiwu ko, amul lu ko tee julli. Loolu bàkkaar bu rëy rëy la, waaye moom it duñ ko moomale benn cër bàyyi moroom ma. Bu ko julli bi defee rek ñu xam ne def na ko. Kon loolu mooy 20 bàkkaar yu mag yi. Watruk na nga bàyyi sabilal aghbiyaa yoonu way réer ña, almu'tadiina ña di way jalgati. Wasluk te nga sóobu sabilal adkiyaay yoonu way ñaw ña, almuhtadiina ña di way jub. Da ngay jéem ña baax nga xàmmee leen tey roy ci ñoom ndax nga am lu baax lañu am. Ña réer nag tey jàdd di def ay bàkkaar yu mag mbaa bàkkaar yu ndaw, xel ba xàmmiku leen te di leen sori, duñ la ci yóbbaale mukk mukk. Hal anta ndax yow taas yi da nga mooy man Yàlla mi nga xam ne xabaa maye na bil baaxi ci aji dagan, xataa taxooda ba ngay xuus ab xural xabaaxi géeji bon bon ya, wa jaxalate mu def al baaxiha aji dagan ja xaa'idan mu di aji womate ilaa jinaanihi jëm ci ajanaam ya, allati ajana ya nga xam ne xawat làq nañu kulla ilan gépp xéewal. Man Yàlla sa boroom lépp lum araamal rek lor la ci doomi aadama, waaye lépp loo xam ne lu teey la, lu am njariñ la, Yàlla da ko daganal. Kon nag yu dagan yi bari lool, mën a su leen a jeexal, mën nga ci yem képp bañ koo weesu jàll ci lu daganut lu baaxut. Yàlla dafa fekk lépp lu teey, lu sell, lu baax mu daganal ko, te loo ci jëfandikoo ngir sàkku ngërëm mu defal la ci ngërëmam ba yóbbu la àjjana. Kon nag fexeel ba jàpp ca lu lew loolee te bañ a jege dara lu araam. Laa tastain bul sàkkoo dimbandikoo bi ni amillaahi ci xéewali Yàlla xalaa xisiyaanihi ci ak moyam, ba lif nekk rum sàkkool bihaa ci xéewal yooye xayra xulan ngën ji ay kawe. Innal mubaaxaati naka ya ñu daganal ida lam tufdi ndéem àggale wuñu ilal jinaani jëm ci àjjana ya, fa tufdi danañu àggale li naarin jëm ci sawara.
Li nga xam ne Yàlla da ko daganal lewal ko ci yow, su la ko xéewalee mën nga ko caa topp, ànd caa yéen yu sell ca na nga koy jëfandikoo, dal cay amee àjjana. Waaye nag na nga moytu Yàlla xéewale la lu dagan nga di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, loolu mën na laa yóbbu sawara. Te it sa bakkan mat nay jéem a wutal ab yamukaay, ndax bakkan bi li muy bëgg ci bànneex daanaka lu lew du ko jagal, te boo ko téyewut faaw mu dugg ci lu lënt. Bu duggee ci lu lënt nag jàll ci lu araam day daldi yomb.
Te ku jege luñ sib mbaa lu araam moom su ko Yàlla dabaatalul rek mën naa dem ca safaan ba. Albaabu lii mooy bunt bi attaani bi aji ñaareel fii tatxiiril qalbi ci laabal xol wa jumlatil jawaarihi ak mboolem cër ya. Day bëgg a tàmbali nag wax ni ñuy laabale xol ak cëri doomi aadama yi ci des, benn bu ci nekk da koy beral ab dog wax nañ koy laabale. Alqalbu xol ba kal maliki mi ngi mel ni ki buur fil a'daa ci biir cër yi, mahma yamil saa yu jengee rek tamil ñu jeng ñoom it ñoom cër yi, ma xaq tibaa in ànd ak sàkku la mu sàkku. Nee na xol ni ko Yàlla def ci biir cër yi daa mel ne buur bi nga xamee ne moo yilife di joxe ndigal, nga xam ne xol bi moom mooy xol bi moo yilif cër yi ca des, fu xol bi màcc jëm ca rek cër yi màcc jëm foofa. Kon nag bu xol bi defaroo rek cër yi daal di defaru. Moo tax mu ne wa in turid ndem na ngaa namm islaaha aw saalin defar ay cër maxan boole seen li wajihi man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne xamaa not na li ñeel ma ay daahu noonam ya, fa aslih na nga defar alqalba xol ba bila tëdd nii sin ci ludul ak tilimal, xataa turaa ba dee fi la gis daa ta nii sin nga di boroom ak wéttalikoo billaahi ci Yàlla.
Mu ne boo bëggee say cër defaru, ngay fexe rek ba defar xol bi. Bu xol bi defaroo rek, cër yi daldi defaru yaru. Kon nag soo bëggee defar say cër ngir Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooma daaneelal saay noon, fexeel rek ba defar xol ba. Bu xol bi demee ba gisatul lu may Yàlla, du wéttalikoo lu may Yàlla, su boobaa xol ba defaru na te faaw cër ya defaru. Fa kullu man képp koo xam ne raa gis na siwallaahi ku dul Yàlla mbaa lu dul Yàlla, al ahadi may kenn fii ay shay'in ci moomu ci mbir, fa huwa kon moom murtaddun aji murtad la, jaxaada ko weddina. Nit Yàlla yi mag yi mag dañuy jàpp ne gis ci menn mbir lu bokkut ak Yàlla ak bokkaale la, nga xam ne kenn ci ñoom bu demoon ba gis ci mbir lu bokkut ak Yàlla te daal jàpp ne moom lim def daanaka moo génn ci lislaam ñooye moo. Fekk na bu ne nitu kese nag moom gis lu bokkut ak Yàlla ci menn mbir teewu koo wéetal Yàlla, teewu koo baax, waaye nag nay góorgóorlu ndax mu àgg ci darajay ñooñee nga xam dañuy dem a dem ba mbir mu ne Yàlla rek lañ cey gis, àgg sax ci buñ gisee ci mbir lu bokkut ak Yàlla mu diis fi ñoom, rëy fi ñoom ba mel ne ak génn ci lislaam. Moom ci boppam daa waxoon ne mësta gis ci menn mbir ku may Yàlla, te du gis ci menn mbir ku may Yàlla. Huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala. Li gënoon a yéeme tama daa ko baamu ay yoon yoon mooy ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yara. Damay sant Yàlla cantuk jaamam boo xam ne da koo sopp, mësta gis ci dara ku may moom, te du gis mukk ci dara ku may moom. Loolu dafa yéeme lool, ndax day wane ne li mu daj lépp bëgg ak pay taxut. Mel ne nga ne bayutoon ngir ab añ, sopp rek moo ko taxoon di sonn ci lim doon sonn lépp digganteem ak boroomam. Ba ci yonante bi sax nee na woon lim ko doon liggéeyal lépp lépp sopp jëmmam ja rekk tax. Daxaani ila ixdaami nabi hubbu zaatihi, sopp jëmmam ji rek moo taxoon mu doon ko liggéeyal. Loolu day lu jafe-jafe, Yàlla rek moo koy may ab jaamam.
Li ñuy wax al jazaa'u min jinsil amal, Yàlla bu dee fay ab jaamam da koy fay lu xeetoog la mu jëf. Sëriñ bi ni mu soppe Yàlla ak yonent bi ba àgg ci foo xam ne Yàlla rek ko xam, moom la ko Yàlla fayee, jaami Yàlla yi soppe ko nii ñu ko soppe. Li mu nangul Yàlla ak yonent bi ak li ko Yàlla ak yonent bi jaral rek a tax Yàlla def jaami Yàlla yi ñu soppe ko nii, mu jaral leen lu ne, mel ne sax dañu ko tayatut, fekk na Yàlla ak payam du ci yem, ku fay rek ngaloom moo ci nekk. Fa kullu man képp koo xam ne ra'aahu gis na ko moom Yàlla fii kulli layaadin ci lépp dara, jaada kon mu tabe lëxoo ñeel ko minhu ci lépp dara bi afdali ayaadin ci ngën ji ay xéewal.
Nee na ko àgg ci mbir mu ne Yàlla rek nga cee gis, kon mbir mu ne Yàlla jàmm ak xéewal ak pajug aajo rek la la cay defal, ndax Yàlla moom moomam lépp. Soo àggee nag ci mbir mu ne moom rek nga cey gis, kon mbir mu ne Yàlla la cay defal lépp loo ca taamu ci xéewal ak jàmm ak barke.
Faslu li ab dog la fil qalbi ci xol ba, mu ñëw nag ci wax xol ci boppam door a jàll ci cër yi ci des. Taxir laabalal fu aadaka sab xol minar radaili ci xeeti caay-caay yi, waxallihi te nga takkaayale ko bi afdalil fadaili ci ngën ji ngëneel ya. Xol bi nee na da ngay fexe ba lépp lu koy sikkal di ko tilimal rek nga fexe ba mu set ca wecc. Gannaaw ba nag loo mën ci takkaayal ko ci li Yàlla bëgg ci ab jaamam ci xeeti ngëneeli xol nga fexe ba takkaayale ko ko. Waji tanit na nga moytu alxasana kañaan wa riyaa ak ngistal wal kibra ak rëy wal xiqda ak coxor taxus kon nga làq diyaa an leer. Ñeenti caay-caay yi mooy nekk ci xol. Bi ci njëkk mooy kañaan. Sa mbokkum jullit am xéewal te yéenewoo ko ko, boo ca boolee waxe ko mbaa jëfe ko mu daal nekk kañaan gu araam. Su fekkee ne sa xol yéenewu ko loolee waaye ca dëgg-dëgg doo ko waxe doo ko jëfe, tey sax boo moomoon sa xol danga ko ko yéene, waaye xëy na Yàlla la ko nattoo, loola kon kenn la ci jàppe dara. Ngistal nag mooy jëfi àllaaxira joo xam ne kooko da koo def te Yàlla yi kese kese taxut. Balaa jëfu sell rek kooko da koo def te Yàlla yi kese kese tax, waaye bu ca leneen raxee ni ki wut ca alal mbaa bëgg ca tagg mbaa ragal ca lor ni ki ragal aw xas tax mu def ko yu mel noonu daal ak ñàkk sellal la mooy ngistal. Rëy nag moom, rëy moom balaa am faaw nga jàpp ne am nga daraja, keneen am na daraja te yaa ko féete kaw. Loolu nag mën naa andi nga xeeb ko mbaa mu wax te doo ko nangu ak yu demee noonu. Li Yàlla sàkk daal li fee mi ngi defee ne am na ci lu féete kaw, booba mi ngi laal ci rëy, na koy moytu. Ñeenteel bi nag mooy jekki-jekki bañ ab jullit te lam koy bañee du ngir Yàlla. Daa war a fexe ba kuy bañ rek Yàlla tax, kuy bëgg it Yàlla tax. Ama riyaaw ndaal ngistal fa huwa moom shirkun ak bokkaale la asxaru bu gën a ndawe. Saaxibuhu boroomam muzaxarun ku ñu tuutal la fii abadin ci faaw. Ngistal moom nee na bokkaale Yàlla la, maanaam ñàkk wéetal Yàlla la, day bu ndaw rek, ndax bokkaale Yàlla gu magga mooy cër boo xam ne moo ko jagoo ci wàllu pas-pas, nga bañ ko ko féetale moom dong, xanaa boole ko ca keneen. Ngistal nag moom dafa jëf moo tax, ndegam jëf ji la ñàkk sellal Yàlla yi kese tax, kon ak bokkaale la waaye gu ndaw la. Mu ne waaye moom nag baaxut, ku koy def faaw mbiram day ñàkk solo rek, du am solo mukk. Laa yen faxu du jëriñ alxilmu xam-xam wala la xamal du caageenu jëf ma ariya ànd ak ngistal. Fa man xawaahu koo xam ne làq na ko fa jamaxa kon boole na ak durra jëpp lor. Mu ne xam-xam ak jëf lu mu bari bari te sellul rek, xam ne kooko da caa ëmbaale ngistal du ca jariñoo. Kon nag ku amee ngistal googu daal na xam ne lépp luy lor dal na ko, te na ko daal di tuub ndax mu génn ci lor te jëm ci yiw. Laa taq si danna bul jublu xayra rabbi tawli ndare boroom kàttan ga mbaa boroom xéewal ga, fi kulli sa'in ci jëpp jëf maxa kulli xawlin ànd ak jëpp wax. Da ngay jéem lépp looy wax ak lépp looy jëf Yàlla yi kese kese tax. Loolu nag day lu jafe-jafe àgg ci taqoo ko ba muy sa mbir biir ak biti, ndax mën nga koo def tey ci lii mu raw la ci leneen. Moo tax mu ne laakin za waaye lii tariquhu yoonam wa mutawwalun lu ñu guddal la, te saalikuhu aji soobam ja muhawwilun aji sukkandiku lay doon xal xali ci Yàlla mi aji kawe. Laa yaqtiru du àttan mooy du man al miksaalu ab tayee laa kon wal mu bahriju ak aji caaxaan xale ci moom xaw du mukk. Laa taraaka Yàlla bu la gaar xarajun bakkaar. Daa wax ne àgg ci jëpp wax jooy wax ak jëf jooy jëf lépp rek Yàlla tax. Loolu ak àgg la ci Yàlla, ndax àgg ci Yàlla mooy rek àgg ci sa lépp di Yàlla, ndax Yàlla nekkul ci ab dëkk
Mbaa béréb booy waaxu di ko wuti. Waaye su jaam bi demee dem ba nga xamee ne léppam Yàlla rek la, su boobaa àgg na. Moo tax mu ne loolu nag lu jafe lay doon, desul xëy rek benn bis daal di koy man. Ngay aw ci yoon wa tey góorgóorlu di ñaan aka farlu, ndax Yàlla dimbali la ci. Ku tàyyal nag moom mbaa mu topp caaxaan du man lu mel noonu. Faaw rek ku sawar te way, ku ci Yàlla dimbali rek mu àgg ca. Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo yi. Day teqale cër yi nag benn benn, wees na xol. Cër bu nekk mu wax la la nga ca war a jàpp ak la nga ca war a bàyyi. Mu njëkkee yaari loxo yi. Fajj tani ban na nga moytu bil yadayni ci yaari loxo ya, yaa muriidu yow taalibe bi, tanaawulan ak yóotu, tàkkoonu boog da nga nekk bii ci moom mudniban di aji bàkkaaru. Fexeel ba say loxo bul ci yóotu dara loo xam ne da nga ciy amee bàkkaar. Fexeel daal bala ngaa tàllal sa loxo jëme ci dara mu wóor la ne loola lu am tuyaaba la mbaa boog lu dagan la nga xam ne ayut. Moo tax mu teg ci falaa taxutta bul bind aw tamassa wala ngay laal maa loo xam ne yakunu dana nekk muharraman di luñ araamal fi sharhi haadina ci yoonu sunu aji jubal ji almakiini ki aji yëkkatiku daraja. Sa loxo na nga ci moytoo bind loo xam ne lu araama bind la, na nga ci moytoo laal lu araama laal, moom daal lépp lu araam dee ko moytu ci say loxo. Wasta ayn na nga dimbandikoo bihimaa ci ñoom ñaar xalat taaxaati ci xeeti topp Yàlla yi fi jumlatil awqaati ci mboolem waxtu yi wa saaxaati ak waxtu yi ba tey. Say loxo daal Yàlla la ko defal muy xéewal, fexeel ba di ci jéem a def xeet topp Yàlla yi te di ci wattoo mooy, ndax xéewal gu rëy rëy la. Boo ko ñàkkoon rek, boo ñàkkoon benn loxo rek, rawante ne ñaar yëpp ci ngay xamee ne amoon nga xéewal gu rëy rëy. Kon nag dee ci moytoo mooy. Faslun li ab dog la fir rijlayni ci ñaari tànk ña. Laa tamshi bul dox bir rijlayni ci ñaari tànk ña lil xaraami jëm ci aji araam. Bal li fi nekk istain na nga dimbandikoo bi himaa ci ñoom ñaar xalal maraami ci cakkutéef la. Imshi doxal ilal masjidi jëm ci jàkka ja, laa ilaa dunubin du caageenu jëm ci ay bàkkaar. Laasim na nga taqoo ibadatan jaamu Yàlla wama ak loo xam ne yan woobu dana wuutu an xaawalis jaamu Yàlla. Say tànk xéewal la lool gu la Yàlla defal, kon nag fexeel ba bu jóg mukk dox jëm ci lu araam. Fexeel ba jëm ci lu am tuyaaba mbaa boog lu dagan loo xam ne da nga ci yéene ak jaamu Yàlla mu far soppiku ak jaamu Yàlla. Fexeel ba di dem jàkka wala ngay dem tool wala daal xeeti yiw yi nga xamee ne boo ko doxee say tànk am ca tuyaaba, ba sax jóg liggéeyi wuti lu lew fas ko yéene topp Yàlla, fas ko yéene liggéeyal Yàlla, loolu sax tuyaaba ju rëy rëy la mook jihaatayam. Wala tamshiyan bu dox bihima ci ñaari tànk ñi illaa lima ndare jëm ci la nga xam ne rushduhu jubam nga xadduxu lima xameef na ko xindal illaahi fa buur ba. Say tànk daal boo ko yëkkatee na la wóor ne lee nga jëm lu Yàlla baaxal la, lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla fonk la. Kalmashi ni ki dox lil islaahi jëm ci defare ab diggante, aw li silati wala ngir jokku bokk, wa naxwiha ak lu mel ni moom, min saalihaatil millati ci baax baaxi diine. Mel ni nga jóg jëm ci defare diggante boo xam ne dafa yàqu woon, loolu tuyaaba ju rëy moo ci nekk, wala jóg jëm ci defaru bokk ak yu mel ne yooyu. Faslu li ab dog la fil batni ci biir. Xanaa booy jàng susale moom laa tudd xilil xaraama ngay wax, booy jàng benn benn nag laa tudd xil bul dugal alxaraama aji araam fil batni ci biir. Wala ma du caagéen loo xam ne fii nekk na ci moom shubhatun am lënt, bal li fi nekk alxilla dugal ci lu lew wila an ci ak toftale. Fexeel ba sa biir daal loo ci dugal mu wóor la ne lu lew domm la, waaye lu lënt sax Nanga ko ci moytoo dugal, rawante na lu la wóor ne lu araam la. Fa kul lekkal xalaalan aji lew in arabta ndem bëgg nga an tutiixa nga topp allah yàlla war rasool ak yonante bi yaa haadal mutiyow yow jile aji topp. Soo bëggee topp yàlla ak yonante bi topp gu sell gu ñu nangu daal, fexeel bay lekk lu lew, ndax kuy lekk lu araam faaw muy jëf lu araam, kuy lekk lu lënt faaw muy jëf lu lënt. Moo tax kon fexeel bay lekk rek lu lew doom. Wa in wajadtahu ndéem am nga ko it fala tudayyixan bul ko sànk, ndax fa man yu dayyix ku sànk alxalaal aji lew duyixa kon sànkeef ko. Lu lew nag am ko yombut, kon wut ko farata la ci ab julit, ndax sañ te jëfandikoo lu may lu lew. Boo ko amee nag nanga ko téye bu baax bañ ko yàq, ndax ku am lu lew yàq ko moo sàggane boppam, moo lor boppam. Ati a toppal bi ci lu lew la rabbaka sa boroom za infaqin mbir mu ngay boroomu dundule minhu ci moom allazi la nga xam ne ihtada jub na bila nifaaqin ci lu ak naafiq, bila nifaaqin. Fexeel bu amee lu lew toppi ko yàlla, loo jëfandikoo ci sa bopp te yéene ca ak jaamu yàlla, nekki looy lekk te yéene ci am wér ak jàmm ba mën a jaamu yàlla, loolu lépp ñu la koy bindal muy tuyaaba. Loo ci yëkk def ci yoonu yàlla itam mu daldi bari tuyaaba. Fexeel nag ba alal ju am rek jëme ko ci lu mel noonu. Man am na ku jublu rabbahu boroomam maxal xaraami ànd ak aji araam, fala yow fuus du tuufu ak dahara ci jenn jamono bil maraami ci cëkkuteef la. Man xabada ku jaamu allaha yàlla bil xaraami ci aji araam, fala yakoonu du nekk illa naadiman ndara di aji rëccu mun safilan tey aji suufe. Ku dëgmal yàlla te fekk bàyyiwul lu araam, xanaa lu araam lay jëfandikoo, kooku daal du am mukk lam bëgg. Ku bëgg a jaamu yàlla sax te bàyyiwul lu araam day rëccoo ko jëm suuf rek, waaye du jëm kaw mukk. Waxay su ma nilta foofi amee alxalaala aji lew, faqtasir na nga gàttañ lu alal kifaayati ca la doy yem ca, wantasir te nga dimbandikoo billaahi ci yàlla. Lu lew waxoon na ne yombut, mu nekkoon nag boo ko amee sax bul àgg ci lekk ca ba regg, da nga ciy jëfandikoo lu faj lor rek yem ca, waaye bul àgg sax ci regg, ndax regg daa bari ay musiba yoo xam ne mën na caa juddoo, te waxoon na ko ci yeneen téere mel ne maxaaliqu niiraan ak lu mel ne jaalibatul buróor ak sax lu mel ne mujub tasawudu shubbaan. Faslu li ab dog la fi lisaani ci làmmiñ. Laasim na nga taqoo shukoorallaahi sant yàlla bi lisaani ci làmmiñ wa. Wa qaabil te nga jàkkaarloog al ihsaana rafetal gu yàlla bil ihsaani ci rafetal. Làmmiñ xéewal gu réy la gu la yàlla xéewale, kon nag dee ci sant yàlla foo toll. Lu baax la yàlla defal nanga ko faye rafetal jëm ci moom, te mooy sant ko, di moytoo wax ci sa làmmiñ lu amul tuyaaba. Adim saxalal tilaawatal kitaabi jàng téere ba muy alquran, moo ko siran mbir mu ngay aji baril bii ci làmmiñ wi. Salaatan ñaan dolli teral ma salaamin ànd ak ñaan dolli wóolu katura yooyu bari nañ ñoom ñaar ala ajal lil aalamina ci gën jaa màggi mbindeef yi. Ahmada te moo di ahmad bi alihi ànd ak ñoñam maa siha bi ànd ak saxaaba ya tuhmada kon def na la sant. Wal tatru kan na te na nga bàyyi kullama lépp loo xam ne ay xant wóolu nga, ay xanta wóolu nga bi kaw ni ca nekkam nga alxaraama di aji araam aw zananta wala nga jortu ko. Sa làmmiñ da ngay fexe ba di ci bari la jàng alquran, di ci bari la julli ci yonante bi, di ko ñaanal teraanga ak jàmm moom ay mbokkam ak i saxaabaam. Tey moytoo wax sa làmmiñ lu la wóor ne lu araam la mbaa loo jort ne lu araam la. Looy sikki sàkk sax araam naam araamut dee ko moytu, fexeel ba di wax ci làmmiñ loo xam ne rek wóor na la ne am na tuyaaba te yàlla taxit nga wax ko. Faslu li ab dog la fi farji ci pay bi ne pay day yóbbaale sawukaay
Waaye bu dee ci wàllu mooy Yàlla gi moom dana di yóbbaale buntu suuf, ndax jëf-jëfi lóot ji nga weesu woon ca bàkkaar yu mag ya, buntu suuf ba da ciy ànd moo tax. Laa taqrab, bul jege, azina njaaloo, walal muqaddamaati du caagéenu ya ñu jiital njëkk jaaloo, li wajji baaqin ngir jëmmi aji des, xooruhoo kook jigéeni àjjanaam ya, muhazzamaatu ñu ñu màggal lañu. Njaaloo ak ya koy jiitu bala ñu koo def, niki laalante ci yaram ak yu ko nur yépp, dee ko moyu, dee ko moyu te Yàlla rekk tax. Yàlla mi nga xam ne sàkk na ay jigéeni àjjana yu rafet rafet dëkkal leen ci àjjana, te ña gëm ba noppi di moytu tere di jëfi ndigal rekk tax mu sàkk ñooñee. Waji tamit na nga moytu alxultata jaxasoo ga, wala mubasharata ak jonjonte li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen, maxal munadarati ànd ak xoolante ga. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy joo xam ne araamu laa takk, kooku nag na nga moytoo jaxasoog moom, mbaa ngay jonjonteeg moom, mbaa ngay laalanteeg moom ci yaram, mbaa sax nga di ko xool xoolu bànneexu. Bu fekkee nag sàng na lépp yaramam ba mu des kanam nga dong, mën ngaa xool kanam nga bu fekkee ne jubluwoo ca ak bànneexu ci wax ji gën a wóor. Innal ajaani ba naka jaambur ya la dal awtaani fa réew ya mbaa fa dal ya, wa xëyriha ak yu dul ñoom, xabailu seytaani ñooy fiiri seytaane. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow daal.